Yonent bi ak ñi mu njaboote, nga di ci tudd xew-xew, xew-xew tudd ko ci dundam ak ñi mu njaboote bakkaar la, ndax xew-xew dafa xewi te yonent bi dundam dara du ci xewi. Loolu moo tax mu mel ni kon nag xëy na ku seet njabootam yii fi toog daa xam ni dundam nekk nekk la, wante du xew-xew. Dundam nekk nekk la, wante du xew-xew. Ndax xew-xew dafa xewi te moom daram du xewi. Mu mel ni kon guddi tey gi ca la bokk. Tabarkalla tabarkalla. Lu mat a bàyyi xel la, ndax am na loo xam ni du bàkkaar wante càggante la, te càggante nag moo yées bàkkaar. Moo ne kenn du la ko bindal, waaye moo yées bàkkaar nag. Maanaa gane àdduna ba xëy génn ko te xamuloo li la tax a nekk ci kaw suuf, kooku moom musiba la. Te nit dafa di kenn te bare. Nit dafa di kenn te bare. Comme kenn la, dafa am lu ñu ko dénk. Li ñu ko dénk moo di dafa am lu mu war a gérer. Li mu war a gérer mooy contradiction yi am ci dund yépp, nit a ko war a gérer, waaye waru ci sukkandiku pour di weddi Yàlla. Te Yàlla itam, comme ni ñu koy waxe, léeg-léeg mu feeñunu ci kaw mooy Yàlla, waaye léeg-léeg mu feeñunu ci kaw mooy buur bi. Bu fekkee daf ñu feeñu te fekk mooy buur bi, moo gën a woyof ci nun. Waaw, moo tax muy wax ci wàll googu: jàppale leen ma, ma jàppale leen. In tansurullaha yansurkum. Wante bu fekkee wàllu Yàlla gi nag la feeñal, kooku dafa wax ni moom ganiyun anil alamin. Waaw, waaw, nee na doyewul kenn dara, faaliwul kenn. Waaw, nee na boppam doy na ko sëkk, ndax ba mu nekkee ba bi muy bind kenn xamul na mu toll. Waaye bu dee wàllu nguur gi nag, buur dafay soxla ku ko jàppale. Waaw, moo tax muy wax ni jàppale leen ma, ma jàppale leen. Waaye bu dee Yàlla du soxla kenn, ganiyun anil alamin. Contradiction boobu la bëgg nga gérer ko. Waaw, waaye bu mu la tax a weddi.
Lu mat a bàyyi xel la, ndax ñiy weddi léegi dafa bare, te ci xam-xam la ñuy sukkandiku pour weddi. Waaw, ni ñu ci lëjale dafa bare. Waaw, dañ ñu ci lëjal bu mu ëpp. Maa ngi ci jot ay bind, ay téere, ñii di wax ni alquran xam-xamam ci science barewul, waaye fekk na kiy waxe alquran moo soxlawul wax ju bare. Loolu rekk la. Moom bu dee wax farata ñetti baat lay wax, te ñetti baat yi bu dee yow daa ko def fukki téere. Ki bind wax kay warul bare wax. Waaw, ki bind wax warul bare wax. Waaw, waaye yow mi mu bind yaag wax nag doo deñ di wax ba faw. Kooku noonu rekk la. Yonent bi mas na ko laaj ni ko suuf si kañ la service am di jeex? Mu ni ko ngeen xam ko du priorité pour yéen. Waaw, bokk na ci sonal sa bopp fekk lu dul sa priorité nga di ko laaj. Doxul, doxul mukk. Ata laajte yu bari yi rekk ku yóbbu wàññi ko. Maam benn mbokk taalibe bu mos laaj sëñ Babacar Si ni ko al arsh wal kursi yi bu ci ëpp. Mu ni ko ndax sénégalais nga? Mu ni ko waaw. Mu ni ko Kawlax ak Ndar bu ci ëpp? Mu ni ko xaw ma ko. Mu ni ko négal ba xam ko. Waaw. Waaye di laajte rek, di laajte rek, ak di jamaate rek, di jamaate rek. Alquran déggul science, alquran nangam. Conception bu étriquée la am ci science, te loolu doxul, nangam nangam, kenn organisé wu ko. Bëgg imposer Yàlla méthodologie bi nga tënku yow, te moom mooy Yàlla, yow doo kenn. Kooku doxul, doxul nag. Yow mi nga xam ni, parce que Yàlla dafa dañ kumpa, mais nit dafa bañ kumpa. Waaw, du benn. Yàlla dafa dañ kumpa, dara ump ko. Nit dafa bañ kumpa, xamul dara te bëggul lu ko ump. Moo tax dafa bañ kumpa, waaye Yàlla dafa dañ kumpa, dara ump ko. Moo tax alquran ëpp naa jam, kenn du ko jam mukk. Su ko defee yonent bi mu wàcc ci moom, fekk na maamam yi ku leen gën amul. Lu ñuy tagge góor ak jigéen mi ngi ci ñoom. Dem nañ ci ba kenn jëkku leen a wut li ñuy tudde parlement, ñu tudde ko Daaru Nadwa, waaye ñu teg ko ci aada, teguñu ko ci xaqiqa. Te Yàlla ci boppam xam ni du nangul yonent bi muy tënku ci aada. Li mu koy nangul mooy mu tegu ci xaqiqa. Moo tax bi mu ñëwee ba waxyu bi commencé, ca la parlement ba tas. La ko tas nag mooy mag ña fa nekk Ni ñooy député ya ñoo wax ni Jibril daal tooñ na, ndax jël wax yu rekk yóbbu ca Bani Hashim jox ko fa xaleel, tooñ na. Dafa waroon jaar si ci ñun mag ñi laaj nu, bu ko defee ñu wax ko na mu war a def. Wante wàcce wax yu rekk yóbbu ca néeg sàngam jox ko xaleel nangam nangam, nga daldi gis ni xaqiiqa ngi folli si aada. Waaye bu jëkk foofa mag rekk fa wax, léegi nag wax yu wàcc na ci ndaw, lu ci nit mënati, pexe amul. Moo tax Xaaji Saydu Nuur nee na bu ñu nee xale ba nee dawal topp ci, bu mu la rëcc mukk. Nee na Yàlla du may borom bejjaaw, ne ndaw rekk lay may. Ne moo tax bu ñu nee xale ba rekk dawal topp ci. Pour wax la ni jékki ba sa bopp weex tàll ngay xëccoo, booba la la rëcc rëy na. Waaw, amul sax werante. Mu ni bu ñu nee xale ba dawal topp ci, mais bu mu la rëcc mukk. Booba dama doon def waxtaan ca champ de course, mu ni nañ ko may mu ñëw présider si ko, ñu may ko ko mu ànd ak Alaaji Ibrahima Diop. Keroog la ko wax, am na ñu ko fekkee. Mu ni bu ñu nee xale ba dawal topp ci, waaw, ne bu mu la rëcc mukk. Tabarkalla tabarkalla, Yàlla bu la dee may ci ndaw la lay may, waaw, waaye du jëkki ba nga màggat mu soog lay may, du ko def mukk. Ah, waaye sëñ Babacar Si daan na wax ni nee na ndaw rafetul dafa di ndaw. Nee na ndaw rafetul dafa di ndaw, ne màggat moo rafet ndax moo niru Yàlla. Ma ni ko ku ràcc jëme ci sa kanam di muddal la. Waxin la bu ci ne. Moo tax foog nga gérer contradiction yooyu, boo ko deful rekk àdduna tukki. Waaye di nga gis ku dund ba am 100 at wuy ji boroomam te du xam ni loolu war na ko. Àdduna bu tukki lay doon, ndax kenn du la ci bindal bàkkaar, kenn du la ci bindal bàkkaar, ndax dañu lay jëppi. Ku ñu jëppi kenn du ko bindal bàkkaar. Ku dund 100 at te fàttalikuwul li ko indi ci kaw suuf, mi ngi julli, mi ngi woor, mi ngi aj, mi ngi joxe azaka, mi ngi def lépp, waaye li ko indi ci kaw suuf fàttaliwu ko benn yoon. Bu ko defee rupture dafay am digganteem ak asamaan, kooku amul sax werante. Ndax nit ñetti waxukaay la am. Waxukaay bu jëkk bi xaqiiqa folli na ko, te muy daaru nadwa, aadaa ko faloon, xaqiiqa folli na ko. Waxukaayu ñaareel bi ñett ko séq. Nit Bakkan ak ruux. Ngoon gu nekk bakkan sañul tëdd te rendrul compte ruux, te nit a ko war a seede. Waaw, bu ko nit seedewul nag, c'est que xamul lu ko bàyyi ci kaw suuf. Te seede bi du ëpp 10 minute, xamuloo ni boo ko seedee ba noppi, demal tëddi walla nga dem naafila ji walla nga dem defi sa lecture walla nga doxantu ji, lu la neex defal. Waaye 10 minute yi daal seedeel li bakkan bi di wax ruux, bu mu la rëcc mukk. Bu la rëccee àdduna tukki, ndax bakkan plénipotentiaire la ci ruux, moo ko fi teg ci ndigalu Yàlla. Kon nag li mu yendu na ko ci defal compte rendu. Waaye yow nit nag lañu seedeloo lool, ngay kenn tey ñett, ngay kenn tey ñett. Waaw, mais di nga gis mu kàllaf muy sonn ci àdduna ba dund 100 at te du fàttaliku bés bu mu seedee lool. Catastrophe la. Dafa naa jar na bàyyi xel nag, ndax léeg-léeg it ñu xaw sàcc yëg ni am na ku nu xaw bàyyi tuuti, te fekk dañ ko dul yëg, moom itam dootu nu yëg. Ñu ngi koy jaamu wante yëgunu ko. Waaw, moom itam du nu yëg. Lu am solo la, ndax tubaab bi ak traitant bi bu fekkoon dafay bàyyi ba 3 weeri traite yi jeex mu sog a seet lu xew, traite ba yàqu. Ngoon gune dana seet li ci tiroir bi, seet li ci coffre bi, seet lu dem ci hangar bi, bés bu nekk. Su ko deful xanaa xaar ba 3 weer yi jeex, yéppam yàqu. Wante nit itam war na ngoon gu nekk, comme moom mooy seede bi, mu fekke fu bakkan di waxee ruux. Kooku farata la, mënul ñàkk. Te it ndimbal la, ndax sa buum ak asamaan du dog. Ñetteelu waxukaay bi ñaar rekk a koy seq, muy borom bi ak ki muy waxal. Dinga gis ku dund 100 at ba xëy ñu suul ko, du fàttaliku fu mu waxtaane ak borom bi. Catastrophe la. Bu njëkk bi mooy mushawara, bu ñaareel bi mooy muhasaba, bu ñetteel bi mooy munajaat. Kooku lool rekk la. Munajaat nag yàgg Yàlla rekk nag ngeen waxante. Waaw, nangul na ko góor, nangul na ko jigéen. Te ba tey mi ngi fi, waaye gisuloo kenn kenn ku ko jariñoo. Sunu bàjjen bu baax ba Rabiat al Adawiya daan na ko wax.
Wa laqad xalawtu maa alxabibi